في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Niñ koy defee ci ndaje murit mu nekk, bu ñu fa dajee, bala ñoo tàmbali waxtaan wi, doon nañ sàkku ci kilifa yi kenn ci ñoom mu ubbee ko ak ñaan, su ko defee ñu tàmbali waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di dalal sunu gan ñu tedd ñi fi teew. Xam naa di yëkkati kàddu gi ci turu Sëñ Amsatu mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi. Kon ñu bokk ñaan ci fi mu tàmbalee ba ci mujj gi lépp, yàlla na ko Yàlla def mu nekk jataayu barke. Lépp luñ ci séentu, Yàlla defal ñu dajeek moom bi jaayi Alquran. Bismillah, kon ñu tàmbalee ñaan incha Allah. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil rahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Alhamdulillahi allazi sadaqana wa'dahu wa rasulahu. Wa tara almalaikata xaafiina min hawli al-arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikhul Khadim.
Waaw, kon ñu may ñu ak dégloo, xam ne dañu fee woote ndaje mu am solo mu jëm ci wàllu wér-gi-yaram, te ku wax nawet xam ne wér-gi-yaram dana ci am solo. Kon ñi ngi ñaan ñi teew ci ndaje mi ñëpp ñu moom ak dal ak teewlu bu baax ba ñu xam sababu lu taxoon ñuy woote fii. Bu ko defee kenn ku ci ne soo ñibbee am loo yóbbaale. Bala ñuy door nag, dañuy jox Sëriñ Massata Jaxate mi nga xam ne moom moo woote ndaje bi, am ci jubluwaay boo xam ne moo taxoon mu woote ko. Kon moom la ñuy jox mu ubbi jotaay bi. Kon sëñ Massata, bisimilah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di jiital ci ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér, ba mboolem lim namal liggéeyal lislaam ji lépp mu def ko nam ko bëggee te ànd ko bokki taalibe ci barke Borom Tuubaa. Di ñaanal bu baax Sëriñ Xaarim Jaxate mu yàgg fi lool te wér, ba li mu namal liggéeyal sëriñam ba Sëriñ Abdullahi mu def ko nam ko bëggee te ànd ko ak njaboot gi, ànd ko bokki taalibe yépp. Bu ko defee nag, noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tàmbalee nuyoo bi ci Baye Amsatou Touré mii nga xam ne mi ngi ci jotaay bi, di suñu sëriñ, di suñu jëwrin, ak mboolem sëriñ daara yi fi teew yépp, ku ci mel ne sëriñ Baara Cissé ak sëñ Xaarim Guèye mi nga xam ne moo doon ubbi ñaan gi léegi, ak sëñ Bàcci Dia ak sëñ Mouhamed Sarr ak sëñ Basirou Faye ak mboolem sëñ daara yi fi teew yépp. Di nuyu nag docteur Lamine Ndiaye mii toog, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté fii ci Sam Jaxate, ak Cendu Thiam mi mu àndal, ak Assane superviseur, ak ñoom Nday Faye ak Moustapha Diop mii toog superviseur. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen dalal jàmm. Di nuyu docteur Balla Mbacke Mbuub ak sëñ Maodo mii nga xam ne bu yàgg ba léegi mi ngi fi toog di xaar jotaay bi, ak mboolem waa cabinet bi yëpp. Ñu leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di am mbégte ak kontaante ci seen taxawaay itam bu baax a baax, ndax kenn ku nekk xam na ni kii di Lamine Ndiaye, yaakaar naa ne kenn ku nekk ci yéen xam nga ko, xam ngeen taxawaayam ci askan wi, waaye rawatina ci gox bii di Sam Jaxate. Sëñ Balla Mbuub itam, diir mu fi nekkee ak léegi, kenn ku nekk gis na taxawaay bi mu am ci gox bi ak jàppaleem. Te donte clinique la yor itam, wàccee na ay prix am ba xaw a tolloog poste yi. Kon loolu tam ñu ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Waaye ngir njëkkante ak waxtu wi, tey li waraloon dañoo xam ne dañoo nekk ci nawet, te ku wax nawet wax ndox, ku wax ndox wax ñax wax yoo, ku wax yoo nag sam xel dem ci sibiru, te kenn ku nekk xam na ne sibiru bi day sonal askan wi lool, rawatina xale yu ndaw yi nga xam ne rombaguñ 5 at ak jigéen wérut yi.
Te sibiru bu xasee dugg ci kër, ñaare kër gépp day daal di daj, ndax ki xas sibiru, saa bu ko yóbbee mattee dem mattaat keneen, da koy daal di wàll sibiru. Te li muy jël ci xaalis bari na, li muy lor ci ay doomu aadama bari na. Ñu ne woon nag tey nañu woote, woo kilifa yi, ñu daje ak yéen, ñu waxtaanaan ci bu baax a baax, ba kenn ku nekk mën cee gën a fagaru bu baax a baax. Sibiru nag dafa bari ay mbir yu koy xeex, ndax sànkee ngi fi, pompa ngi fi, CPS ngi fi, SPA ngi fi, lu nekk ngi fi. Waaye tey ñu tànn benn point ci biir loolu, xëy na bu kilifa yi ñëw, ñoom danañ gën a yaatal, ndax li ñu waxtaanee lépp dafay nekk ci lépp lu aju ci sibiru rek. Waaye xam ngeen ni fan yi ñu génn amoon na ay relais, bokk na ci ñii taxaw, ñu yóbbu leen ci hôpital Lamine Ndiaye, formé leen ci wàllu joxem garab yoo xam ne dafay aar nit ki ci sibiru. Muy ñetti doom yoo xam ni buñ ko joxee xale bi, xale bi jël ko 3 fan ci biir weer woowu, su ànd ak dogal suñu Boroom, xale bi du sibiru ci weer woowu. Su weer wi deewee, ñu dellu siwaat fa, joxaat ko xale bi 3 fan yu tegaloo, dina ko aaraat ci weer. Su weer wa deewee, ñu dellu siwaat, joxaat ko 3 fan yu tegaloo, mu aaraat ko ci weer. Kon day mel ni xale bi su fekkee jël na ñetti weeri nawet bi, Yàlla mën na koo dimbali ci sibiru, ndax nawet moom boo ci xasee génnee 3 weer rek, ndox dana wàññeeku, yoo dana wàññeeku. Loolu nag tey ci lañ gën a bëgg waxtaan ak askan wi, gën leen cee ñaaxaat, gën leen waxaat importance bi, bañ gën cee mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Donte buñ paree ci loolu tam rek, am na yeneen i point ci biir sibiru yoo xam ne Lamine dana ci dugg, docteur Balla dana ci dugg, ku mel ne sëñ Mbaye Cissé itam mi ngi nii toog, bu noppee dina leen ñëwal ci li nga xam ne mooy wàllu mutuelle de santé. Te yaakaar naa fan yi ci ginnaaw rek defoon nañ ci ay causerie fii ci gox bi. Kon xam naa ngir bañ a guddal, damay yem foofu rek, delawaat kàddu gi ba ci kanam, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Waaye ñu xam ne daal jigéen ñi sant nañ leen, kilifa yi sant nañ leen, relais yi également sant nañ leen, ndax depuis keroog ñu wootee réunion wax ne dañoo bëgg a woote ndaje mi ba léegi, relais yi noppaluwuñu, dalluwuñu. Saa su ne lu tax ndaje mi baax, lu tax ndaje mi am, lu tax ndaje mi jëm kanam, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Kon nag ñoom tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Di leen sant itam ndax li ñuy liggéey, liggéey bu metti la, ndax topp aw naaj di dugg kër par kër, kër par kër, kër goo ngeen dugg ci beneen kër, te ñi ngay dajal ñëpp duñ bokk yem. Da nga dégg lu ne, danañ la wax lu ne, da nga gis lu ne. Waaye loolu yëpp rek ñu muñ ko te xam ni la ma Sëriñ Xaadim Jaxate waxoon rek, dafa am bis mu ni ma: nit ñi day, ku leen bëgg a faj, da nga leen di forcer ba faj leen, mbaa nga naxtaan leen ba faj leen. Daal di ma te forcer nag xewi na. Kon faaw askan wi, ku leen bëgg a faj, da nga naxanteeg ñoom ba faj leen. Waaye jàpp naa ni garab yi nga xam ne mooy SP, kenn ku xam njëriñam di ko bañ, yaakaar naa ne amut. Kon képp koo xam ne si maanaam mi ngi koy bañ a jël rek, man la may jàpp mooy du da koo bañ a jël, maanaam daa xamul njëriñ la, ndax nit du xam njëriñam di ko bañ. Waaye garab yoo xam ne Masata Jaxate mi ànd ak relais yi, bala moo jëm fenn ak njabootam dañ koy jël. Balla Mbuub mii, avant muy ubbi clinique bi, su masaan taal otoom génn daje xale ci mbedd bi, da leen di wax: dem leen sama kër ba pare soog a jàll. Ba fii mu nekk nii nii nii, saa bu ñuy commencé fa la ñuy commencé. Kër sëñ Xaadim Jaxate gi noonu. Te yaakaar naa ni sëriñ daara yii fi teew tey mën nañ cee wax lu leer nañ ñi, ndax yaakaar naa ni ni sibiru bi daan sonal la donga yi, yaakaar naa ni léegi wàññeeku na bu baax a baax a baax. Waaye comme waxtu bi dafa xat, naa yem foofu rek, jox kilifa gi, bu ko fee moom dana ci gën a indi ay leeral bu baax a baax, incha Allah. Jërëjëf.
Te Jaxate, li nga wax am na solo. Kon mbooloo mi, ñu ngi leen di wax ne ngeen teewluwaat bu baax, xam ne kii war a def waxtaan wi mi ngi nii toog. Waaye dañu ne saa yooyu dem ci kër, ci buntu kër bi daa am boroom kër gu nekk foofu. Kon fii mën nañoo wax ne ginnaaw bu Sëriñ Xaadim jàllee, dañuy jox Sëriñ Mbay Sekk, moom it bokk na ci kilifa yi nga xam ne war nañoo dalal gan ñi, ndax it kuy dugg faaw war ngaa mën a nuyu ki ne ci buntu kër bi. Kon Sëriñ Mbay, kàddu gi jàll na, donte benn baat la it, njëggal du mën a am. Kon ñu bokk ñun ñëpp rek déglu Sëriñ Mbay Sekk, donte ñaari baat la ciy wax sax, ñu déglu ko. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñi ngi nuyoo tey siyaar. Nuyoo bi ak siyaar bi ñu di ko teg ci loxol Saam Jaxate, mu tegal na ko ku nekk Ci Saam Jaxate. Nuyoo bi ak siyaar bi ñu di ko teg ci loxol sëñ Masta Jaxate mi, mu tegal ko loxol sëñ Lamine Ndiaye ak képp ku nekk ci jotaay bi. Ñi leen di nuyu, di leen siyaar. Xam naa wax ji du bari, wax ji am nuyoo la ak sant ak ñaan, ndax dañoo wax ne lépp loo bëgg a def te mënoo koo def, ku ko def ku ne sant ko, gërëm ko. Suñu sañoon nag nun nooy nekk di faj xale yi, di faj daara, dongay daara yi, di faj fenn, loolu mënuñu ko. Sëñ Lamine Ndiaye ak sëñ Massata Jaxate nekk ci. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen ñaanal seen kattan gën a yokk, ngeen gën koo man, ngeen gën a am kattan, te Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen di def fay leen lu kawe seen njort. Ndax am na loo xam ne ku koy def, borom dëkk bi la koy defal. Borom dëkk bi nag moo waroon na def lépp, ndax daa mos a dégg ci ku tedd ko Sëriñ Taal mu ne képp ku fi dëkk moom la war ci ak dundam, moom la war ci fajam. Kon képp koo xam ne yaa ngi fi dundal nit, képp koo xam ne yaa ngi fi faj nit, Sëñ Tuubaa nga koy defal. Sëñ Tuubaa ba tax nga di ko def nag, Sëñ Tuubaa ma tax nga di ko def nag, yal na la fay lu kawe sa njortu, yal na leen kàttanal, yal na leen jàppale ci barke Xaadimu Musaa. Xam naa wax ji du bari, dañuy def mooy ñaanal leen comme noonu, leen siyaar, di leen jox nuyoo sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Sidi Muxtaar, ndax bu ma fi teewee moom la, moom la. Kon mi ngi leen di nuyu te di leen wax, mu di leen wax ne comme noonu ma leen ko waxee, bu sañoon fu ngeen teew mu teew fa, ci lu ngeen nekk mu nekk ca. Waaye nag xañ na am na ci yoo xam ne du ko man, yéen a ko fay teewal, yéen a ko fay nekkal, ndax doomu aadama bu sañoon fu waay mën a nekk ci Touba, la ca war moom moo koy defal boppam, moo koy defal boppam. Ginnaaw yéen a ngi koy def nag, nee na mi ngi ciy sant, mi ngi leen di gërëm te di leen ñaanal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli.